Ne waxoon nañu ko fi ci ay chiffres ñu falsifié. Alors, situation économique bu Sénégal.
D'abord mooy ñu nangu ne livre solution moom mi ngi ca mbalit ma.
Ah oui.
Ah oui.
Ak la ca ne lépp.
Non, dañ ñu ne woon bu ñu dikkee, 2 fan ñu doxal ko, mais comme ci diggante matt mi dafa tooy.
Ah, gaal gi bënnee fu ne.
Voilà, léegi nag loolu. Loolu mooy d'abord li ñu war a njëkk a constater.
C'est important.
Alors gis nga, réew du caaxaan. Ba ma daan wax ngaaxi tukkal de su ko perngal mboccoor, mooy xam nga ngaax, xam nga tukkal moom gëlëm gu mag la, mboccoor bu ndaw la. Ngaax mooy loolu ñuy teg ci kaw di ci def bagage yi. Perngal bi mooy niñ koy ceinturer. Mais xam nga bi ñu prévoir pour gëlëm gu mag tukkal, kenn du ko perngal mboccoor.
Déedéet.
Am déet?
Déedéet.
Alors xam nga dama ko daan wax avant. Loolu c'est pour wax ni même tey jii yow soo dikkee amoo expérience ci wàllu ñu joxe, da ngay fexe ay nit ñu xam. Ngay wax ak ñoom.
C'est ça.
Te di leen déglu, parce que su dul loolu du sotti. Affaire bi, populisme doxalul réew. Yaa ngi dégg? Populisme du doxal réew. Ay réalité la. Yaa ngi dégg? Ici au Sénégal, populistes yi dañoo représenter une couche d'intellectuels petits bourgeois nga xam ne benn compréhension partielle bi ñu am ci les dynamiques historiques. Li ko mi ngi lalu ci les rares lectures yi nga xamante ne ñi ngi koy am pour se donner l'illusion de faire la révolution. Mais ñooñu, la roue de l'histoire va les écraser. Li am solo mooy ñi nekk ci biir te bëgg réellement Sénégal tegu ci aw yoon. Nañu xam ne réew dafa am ay yoo xam ne kenn du ko laal. Li njëkk mooy askan wi dafa am ay yitte, te yitte yooyu moo war a jiitu. Pour nga mën ko doxal nag, dafay fekk mu am njiit yoo xam ne ñett yi dañ koy dajale. Mooy il faut ñu bëgg réew mi. Maanaam boo nee patriotisme du rek looy wax, day doon dëgg. Moom laay wax ne patriotisme du terroir nekkul patriotisme du tiroir colporté à l'occasion de manifestations politiques. Day doon dëgg ba réew mi jaral la sa bakkan ci loo xam ne du caaxaan. Alors donc loolu moo jiitu, nga bëgg réew mi te muy dëgg. Ñaareel bi, nga am yërmande ci doomu aadama yi.
C'est très important.
Ñetteel bi, nga jub. Waaw. Baa wax rek jub. Nga xam ne soo waxee nit ñi def leen seen déclaration de patrimoine, da nga koy def. Bañ may doog a fal maire, madame Nafi Ngom Keïta mën na ko seede. Maa njëkk a dem OFNAC. Ñëw, ñu ne ma dispositif technique bi recueillir les déclarations de patrimoine pareegul, waaye su paree dañ la fekk ba Thiès.
Très bien.
Pour joxe la en exemple, jël ko ba pare kii ma ne jaru ko parce que man patrimoine zéro.
Déet waay.
Waaw. Léegi ba may paree ca mairie ba, damaa ñëwaat fekk fa Seydou Ndiaye Diakhaté, ne ko patrimoine zéro. Yaa ngi dégg? Mais premier ministre Ousmane Sonko dafa war a def déclaration de patrimoine.
C'est ça, ñu ngi koy xaar en tout cas.
Voilà, donc dama wax ni kon loolu moo jiitu d'abord pour boo bëggee redresser réew, d'abord day tàmbalee ci leadership bi. Ensuite nga jóg identifier les priorités. Bi njëkk mooy dund. Mohamed, bala nga ne naam ne fa maa ngi yow, bu ñu fi toogee dañuy dund moo tax.
Dëgg la.
Mais te dund mooy lan? Mooy lekk, naan, solu, dëkk. Ñaareel bi mooy wér ak wérle, santé. Ñetteel bi éducation la.
Tout à fait.
Ñeenteel bi sécurité la. Xam nga ñun fii ñu toog, li ñu tiim xajul ci ñun, xam nga.
Déedéet.
Mais pourtant ñu ngi fi toog te xalaatuñ ko sax.
Absolument.
Parce que dañoo sentir ne ñu ngi en sécurité.
Exactement.
Juróomeel bi nekk justice. Lu su loolu amee ba noppi, xam nga nit ki da ngay xayma ne at mi day yitte yii ñu bëgg a saafara dafa laaj 6,000 milliards. Xam nga amul kees gu nekk ci wet gi nga yore ko. Kon da nga naan lii la ñu war a dépense, dañ koy wuti. Lii ñu ngi koy wute fii, dañuy dem ci réew mi ay taxe ki impôt, douane ak yooyu, wëq fu ñu mën a wëq, ñu seet li ñu mën am. Ci côté wëq bi moom, ñoom ñi ci góorgóorlu nañ ci.
Muy uti koppar.
Waaw, non, wuti bi moom.
Wuti bi.
Wëq bi non, loolu côté boobu. Vraiment des efforts ont été faits. Mais leer na la ni yow appui yi daan jógee bitim réew.
Wàññeeku na bu baax nag.
Non, presque, voilà.
Surtout ci institution financière.
Moom laay wax, c'est-à-dire loolu parce que doxalin bi, expérience daf ko lalul. Su ko laloon dina am yenn yoo xam ne doo gaawantu. Da ngay teg li ngay teg, tëral li ngay tëral ba nga jekk, nga doog a mën a jàkkaarloog yenn yi.
Fekk ci diggante bi nga diversifier say partenaires, mu leer la ni nga ni bu ma li jóge fii bu ñëwatul, nu may def? Te it erreur la que yi ñu jóg fësal noonu, erreur la.
Erreur la, falsification.
Waxuma nga nekk complice de ça, mais fësal bi erreur la, ndax yow xam nga du ab président wala ab ministre mooy def yooyu. C'est une administration.
Bien sûr.
Donc yow yaa ngi accuser l'administration du Sénégal d'être à la base de loolu. Léegi loolu soo ko defee te administration boobu moo fi ne. Léegi yow ñooñu, est-ce que dañ la wóolu?
Ah.
Léegi tey jii, pour que nga mën a toog ak ñoom en tant que réew bu am ay réalité am, boo xamante ne aussi am na ay ressources am, réew moo xam ne aussi position stratégique bi mu am.
Absolument.
Ñëpp soxla réew mi. Dafa am noo xam ne boo ko ni defee di ngeen man teg mbir mi ci yoon. Yow lii nga soxla te nga xam ne boo ko amul tey, mën naa nërmel réew mi ci côté yu bëri, ba yow ñi la faraloon sax wëlbati ko contre yow. Su fekkee ne da ngay xalaat doo ubbi front yu bëri au même moment.
Très bien.
Loolu dama jàpp ne njuumte la. Parce que soo ko defee, li mu lay indil mooy lan? Mooy da ngay mujj jóg di lebi. Xam nga tax na ci situation économique bi, ci wàllu ñoom lañ daan reprocher régime Macky Sall ci wàllu bor.
Waaw, leb gi bëri na.
Mais léegi tey nu mu demee?
Waaw, ñu ngi leb.
Ba pare te surtout da ngay leb foo xam ne yow taux yi ngay lebee dafay jéggi dayoo.
dafay C'est ça.
Voilà, loolu moo waral.
Très bien.
Loolu moo waral nit ñi ñi nga xaar plan de redressement.
C'est ça.
Parce que justement amul woon.
Amul woon. Très bien.
Bu amoon, kon tey du ñu toog ba moment bi di wax plan de redressement. Mais nag nit ñi kenn ku ci nekk na redresser boppam ba pare.
Waaw, loolu de am na.
Dañu ne woon dañuy changer le système. Jëf jël dañu mas a wax ni Assemblée nationale dañoo war a jëm vers la gratuité du mandat parlementaire avec des indemnités de session. C'est ça la révolution. Parce que yow boo nekkee paysan, ñu fal la député, ngay fayee ko ay millions, am yenn moyens yoo xamante ne xalaatu ko, mais yow noo def ba ku ne nekk député rek ngay lijjanti. Mais su fekkee ne yow la lay permettre nga doxal sa liggéey rek ngay am, continuer nekk baykat comme yeneen baykat yi, mu leer la ni situation baykat yi bu changé wul, sa bos du changé. Kon boo demee Assemblée nationale ñu fay voté loo xam ne baaxul ci baykat yi, doo ko voté.
Exactement.
Mais su fekkee ne yow da ngaa dem Assemblée nationale ci anam boo xamante ne da ngay bëgg continuer député ba pare, ci contexte boo xam ne mode de scrutin bi liste la, ñu bind la ci position boo xam ne position ba moo tax nga falu, kon mu leer la ni que la bind ci position boobu moo tax nga toog fa, kon da nga naan man kenn falu ma, dañ maa nommé. Kon yow boo nekkee assemblée, au lieu nga nekkal fa askan wi, que la bindoon ci position bu baax ba nga falu moom nga fay nekkal. Loolu moo day maintenir le système.
Day maintenir.
Kon économie bi suñu bëggee mu dox, ñi ko jiite ñooy tàmbali le niveau de vie bi nga xam ne moom la état bi di doxee.
C'est très important.
Ñu mën ko xoolaat.
C'est ça, c'est très important.
Ba ma nekkee maire Thiès, lu ma def? Jëluma sama bureau.
Waaw, man kay loolu.
Waaw, non, xam nga loolu.
Ñëw naa ba mairie ba bàyyi.
Mais xam nga Senghor est le premier maire de Thiès.
C'est-à-dire cette dimension, elle est extraordinaire quoi.
Mais daf maa tee liggéey.
Waaw, déedéet.
Tey boo demee Thiès, 2000 lampadaires solaires nga fa. Boo demee Thiès, 22 quartiers yu amuloon ndox am nañ ko, 22 quartiers yu amuloon courant am nañ ko. Centre de gériatrie boo xam mooy la référence actuellement en Afrique de l'Ouest mu nga fa, avec l'appui de la fondation Sonatel. Laa ko def. Kër xale yi mu ngi foofu. Foyer de la femme mu ngi foofu. Du dëgg? Tey jii boo demee foofu, marché bu bees nga fa dem, marché bi j'espère que xam naa bu ñu koy inauguré daañu ma woo. Parce que c'était mon projet.
Absolument.
Ah, ma dox ci ba président Macky Sall wax waa ANAM ñu génne plus de 2 milliards pour financer ko. Moment ba nga xam ne ña ngi ko waroon tàmbali, mu am ñu saax-saaxee place ba, suuf sa ñu kii ba ñu jox ma beneen terrain. Maintenant boobu pare na. Ak yeneen ak yeneen, ça c'est du concret.
C'est ça.
Mais loolu ba ma koy def, maa ngi toog ci basang.
Wallaay, kon basang.
Pour wax la ni suñu complexé wul.
Tout à fait.
Mbir mi newul foofu.
C'est très important.
Mais j'avais dit balaa bureau mobilier di dugg fi, day fekk mobilier boo xam ne waa Thiès a ko defar wala waa Sénégal. Parce que j'ai dit du ma jël xaalisu waa Thiès.
Quelle.